Sëriñ Mbàkke Madina ko daa def ci bis bu set.
Madina Service jóg taxaw tem ngir ànd ak yéen si lépp lu ngeen am comme programme. Moo leen di yembal location ak it couverture audiovisuelle bi ngeen bëggoon. Da ngeen amoon événement religieux, ngeen également bëgg def couverture jëm si wàllu politique, fait de société, xew-xew bu mën a doon, ngeen am annonce ngir mën a célébrer mariage, baptême wala événement bu mu mën a doon, taamu leen Madina Service. Dañuy def ay reportage, ay publi reportage, ay documentaire, spot publicitaire, maanaam daal lépp lu ngeen itteewoo ngir fësal seeni produit wala ngeen di fësal seen événement, ak si ngeen ak Madina Service. Yamuñu foofu de, da ngeen bëggoon def location écran plat ngir seen ay événement, ay vidéo yu leer boole ko son yu mucc ayib, couverture bu impec si ay matériel dernière génération. A mbokki Dakar ak li ko wër lépp, mbokki Sénégal, taamu leen Madina Service, le meilleur de la couverture en audiovisuel boole ko location de matériel. Woote leen gaaw 77 873 74 35 wala 76 567 88 42. Ngeen di si ànd ak personnel bu professionnel, dynamique, liggéey leen si anam yi ngeen ko bëggee rek, ngeen kontaan ak Madina Service, c'est les professionnels de l'événement.
Sëriñ Mbàkke daa def alxuraan muy ubbi waxam, balaa xëy wax ak nit faw kaamil.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi nuyu ñëpp di wax ci turu mboolem mu baw As-Siddiqin ci bis bi nga xam ni noo ngi koy amal ren doon 6 at, ñu di ko def di ci sant sëriñ bi. Mu doon bisu ñaan ak bisu cant, di loo xam ni saa su ne ñu ngi koy ànd ak mbokki taalibe yi. Ren nag ñu toog ak kilifa yi, ànd ak waa Madina Info, ñoom it ñu ñëw couvrir liggéey bi di ko def en direct. Ñu toog ak sunuy jëwriñ, jëwriñu liggéey bi di Cheikh Abdou Lahad Fall, Sëriñ Abdou Lahad Thioub, Cheikh Moustapha ak sëriñ Ibrahima mi nga xam ni at mu jot ci këram lañ koy defee, mu am ci taxawaay bu am solo di ko ànd ak mbokki taalibe yi. Bu nu tuddee ñooñu rek, daanaka tudd nañ mbooloo mépp ak sëriñ Ndongo Fall. Mu mel ni jotaay bi lenn rek la ngir leeral liggéey bi ak waxtaanee ko. Bu ko defee dañ doon ubbi rek di ubbil kilifa yi mbooleem lu ci mat ci ab leeral, danañ jox kàddu yi kilifa yu tedd yi nu ko àndal. Bu ko defee ñoom it ñu mottali kàddu yi, di ñaan it ñu day jeg tawfiixu sëriñ bi ak ndimbalam. Jërë ngeen jëf. Kon ñu jox kàddu yi kilifa yi, bismillah.
Auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi nuyu mbokk taalibe yëpp, di sant ñëpp ci seen teewaay, di amaat mbégte mu yaatu ci dalal ñëpp ci bisu cant gi nga xam ne mooy Dawaamu Shukri, nga xam ne daara mu baw As-Siddiqin ñoo koy def at mu jot, di ci sant ku baax ki, di ci ñaanal sunu mbokk yi jiitu yëpp, sunu boroom yërëm leen te jéggal leen. Kon bis bi moom yaakaar naa comme ni ko Cheikh Abdou waxee, ni ko Seydina Alioune waxee léegi rek, bisu cant la, bisu sant sëñ bi la, bisu saafanteeg sunu mbokku taalibe yi ci alxuraan ak xasida. Yaakaar naa loolu rek ko tax a jóg. Yaakaar naa ne kàddu yi duñ ko mën a guddal, ndax comme dañ fee nekk ak ay jëwriñ ñuy sunuy kilifa ci liggéey bi, ku ci mel ni Cheikh Abdou Lahad Fall ak Cheikh Moustapha Fall ak Cheikh Abdou Lahad Thioub ak ñeneen ñëpp. Te yaakaar naa ne ñooñu bokk nañ ci ñi ŋànk liggéey bi. Dañ leen di jox kàddu gi, di wax ne rek amaat nañ mbégte, di ñaan suñu borom may ñu ñu teewe yu bëri lool te ñu yàgg ko ànd barke xasida yi. Yaakaar naa ni foofu la ñuy rotale kàddu yi. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërë ngeen jëf.
Aouzu billahi min asheytaan irrajim. Fadkuruni adkurkum washkuruni wala takfurun. Hab li dawaama shukri lil jinaani birruuxi wal jasadi wal janaani. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu tey siyaare mbokk taalibe yëpp, di jiital ci nuyu beeg siyaare bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, waaye di ko jagleel itam sunu jëwriñ ci liggéey bi, Cheikh Hamsatu Mbakke, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, di ko ñaanal ahlu xasida gépp, di ko ñaanal ahlu Baay Faal gépp, te itam di ko ñaanal kuréel mu baba ak siddiqin yi nga xam ne ñooy taxawal liggéey bu am solo bii, muy liggéey boo xam ne nag liggéey bi kuréel gépp la, waaye suñu boroom cërale ci sëñ Ibrahima Fall mi nga xam ne da ci am cërug boppam dégg dogoom, Ak yitte jum am ci lu baax, ànd ko kuréel gépp. Bés bi nag ci tur ñoo ngi koy tuddee Dawaamu Shukri, di sant rek goo xam ne man dama koy dugal rek ci béyub sëriñ bi boobu ma tudd sànq, nga xam ne ñun ñëpp loolu mooy sunub jublu. Waaw, Dawaama Shukri lil jinaani bir ruuxi wal jasadi wal janaani. Di ñaan sëriñ bi sarax nu ko, taw féexale nu ko ci bés bii, ci ngërëmam ak ci tawféexam. Muy liggéey boo xam ne nag jubluwaay bi leen dong la, muy sant sëriñ bi ci tawféex gim nu defal, ci dugal ñi ci toolam wii nga xam ne toolu boppam la, muy njàngum xasida, muy tool woo xam ne képp ku ci sëriñ bi dugal rek defal na la tawféex. Ñun nag ñu gis ne loolee di tool woo xam ne niñ ciy yëngu moom dong moo war a doon li nga xam ne ni ci la ñuy santaate sëriñ bi. Moo tax jubluwaayu loolu dong la, muy bés boo xam ne bésu xasida la, bésu alxuraan boo xam ne moom lañ ko ubbee, waaye di ko yeggalee xasida ba jant di so, ànd kook mbokk taalibe yëpp. Kon ñoo ngi sant mbokk taalibe yëpp ci seen teewaay ak ànd giñ ko ànd ak ñun ak mbokk yeeg am di jàmm yëpp. Te ñaan sëriñ bi defal ñu ci tawféex. Di ñaanal nag sunu jëwriñ Cheikh Abdou Lahad Fall mi nga xam ne moo jiite kuréel bi, sunu borom moom it dolli ko tawféexal bu baax a baax a baax ci liggéey bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy def, ndax njàngum xasida moom fii lañ ko fekk te fii lañ koy ba. Waaye sëriñ bi defal nañ ci tawféex goo xam ne tawféex dong laa ko mën a tuddee nag. Te loolee dañ naan ci jëmmam ji lañ ci jëlee lu bari lool. Waaw, ci dégg goo xam ne am na ko. Ndax dama naan moom li am solo ci njàng rek mooy fexe ba dégg référence yi, te référence yi di mag ñi nga xamante ni ñoo daan jàngal sëriñ bi. Nga xam ne dégg googee nag moom suñu borom moo ciy defal jagle, te wax dëgg fa Yàlla mu defal ko ci jagle goo xam ne mën na koo dégg, mën na koo dégtal itam. Loolu nag ma jàpp ne lu am solo la ci liggéey mu Baba Sidixin, waaye di nekk liggéey boo xam ne mi ngi koy liggéeyal ahlu xasida gépp, ànd ko kuréel gi. Kon ñu koy ñaanal suñu borom dolli ko tawféexal te dolli koo sàmm, guddal fanam, guddal suñu fan ñun ñëpp, ñu yàgg ko ànd ba sunuy sët sëtaat di ko ànd. Kon ñoo ngi santaat bu baax tey tuubaat ci kàddu yi, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu kuréel mu Bawa Sidixin, di sant lool ci teewaayu ñëpp, di jiital ci nuyoo bi Sëñ Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi xalifa képp kuy murit, di ci toftal si Amdi Xadi Baay Faalam boobu, di leen ñaan ñu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak njaboot Sëriñ Tuubaa gi yëpp, barke Cheikh Modou Moussa. Di bég lool ci bis bi nga xam ni sabab bi mooy ak cant, te sant gi kat war luñ koo defal keneen ku dul Sëriñ Tuubaa mi nga xam ni ñun nii ñëpp kenn ku ci nekk xamoon nga ci ay maam ak ci lu mën a doon, ci leneen lan nga waroon a nekk, waaye ñun la Sëriñ Tuubaa defal xéewalu tànnal ñu xasida, ñu ciy góorgóorlu. Biñ demee di ci góorgóorlu ba ci yàgg nag, ñu ni faaw ñuy sant sëriñ bi, ndax ñun kat am na leen lu ñu waroon defee, waaye lii la ñu sëriñ bi jagleel. Lii ñu sëriñ bi jagleel nag, lenn kese lañ ci mën a def, mooy ak cant goo xam ne am na tàmbali waaye amul fu mu yem. Di ñaan képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu yi di ko jaarale ci Madina Info, nga ñaanal kuréel mu Bawa Sidixin, suñu borom gën leen a bàyyi te dëgëral leen, ñu jub te juboo te am ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Ndax ñii kat li ñuy nekk ay tuut tànk ci ay at yëpp, lenn kese moo leen tax a jóg, mooy sàkk ngërëmal Yàlla jaare ko ci xasida Sëriñ Tuubaa yi. Te loolu pas-pas bu rëy la. Seen at yii ñu am, nga xam ni kenn ku ci nekk mënoon naa dem defi leneen, kenn ku ci nekk yaa ngi liggéey ci barab boo xam ne kilifa nga fa, kenn ku ci nekk am na ci ñoo xam ne yor nañ seen oto bopp, am seen carburant bopp, mënoon a dem defi leneen waaye bàyyee ko fa ngir xencu Yàlla rek, xencoo ko ci xasida yi. Loolu ñi ngi ñaan képp kuy dégg suñ kàddu, lenn kese laay ñaan man, mooy cant gi ñaan laa ci def, mooy képp kuy dégg suñ kàddu nga ñaan kuréel gi suñ borom yàggal leen te bàyyi leen, te njàngu mag ñi ñoo xencu ñu am ci lu ci kenn mus am ci àdduna bi, ndax ñu jàmbaare lañ, borom jom lañ, ñu bëgg lu baax lañ. Te loolu seen bëgg lu baax googu ñu bëgg lu baax,
Maanaam lu yaatu ci kuréel gi yëpp la, ak ñi leen wër it ñi ngi leen ci maas maas goo xam ni ku leen jege bëgg lu baax. Maa leen ñaanal gudd fan ak wér ak xéwal yu yaatu ak ngërëmal Yàlla bu jaaree ci xasida yi, barke Cheikh Modou Moussa. Xam naa ne kàddu yi du bari, maa ngi tuub ndax dama waxta nuyu ma suñu jëwriñ Cheikh Abdou Lahad Fall mi nga xam ne mi ngi nii toog, di ko ñaanal mu yàgg fi, mu yàgg fi, mu yàgg fi lool. Liggéey bi ni mu koy doxalee ñëpp bég nañ ci, nii mu ñu ciy soññee ñëpp bég nañ ci, nii mu ñuy xenculoo njàngu mag ñi tax na ñeneen ñëpp di góom a góorgóorlu ngir jéem a xencu njàng mag ñi. Yàlla na ko suñu borom yàggal ta woyofal ko yan bi, barke Cheikh Modou Moussa. Xam naa ne du ma guddal kàddu yi, dañuy jox Cheikh Abdou Lahad Thioub moom mu toftal ci ay kàddu incha allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laa xawla wala xawata illa billahi al aliyyil azim. Mbokk jullit di mbokk taalibe yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di baalu ak ñëpp, tey baal ñëpp, di ñaan suñu borom booluñ jéggal te defal la jàmm ju sax dàkk ju ànd ak xew la yaatu yu ngi liggéeyee borom Tuubaa te làq ci këramam, barke xasida yi. Di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne mooy xalifa bépp murit, suñu borom yàggal ko fi te ñaanal te defal ko kattan gu ànd ak wér ba naalam yëpp mun ko yeggale sagoom, barke borom Tuubaa. Naka noonu di ko ñaanal Sëriñ Amdi Xaadim mi nga xam ni moo tegal Cheikh Ibra ak mboolem njabootu borom Tuubaa gépp rek. Waaw, di am mbégte nag lool ci bis bi nga xam ne daa dellu si te muy bisu mbégte, di bisub cant, di bisub ñaan, nga xam ne at mu jot